Travel Sénégal, Wazi Travel est un cabinet d'assistance visa qui vous accompagne dans la réalisation de vos différents projets de voyage, à savoir études, tourisme, affaires et stages, raisons médicales. Alors, si vous êtes étudiant, entrepreneur, commerçant, professionnel, ouvrier ou sportif et vous désirez d'aller au Canada, France, Belgique, États-Unis, Italie, Allemagne, Espagne, alors c'est le moment de venir voir Wazi Travel, situé en face de l'université Dakar Bourguiba, immeuble Fofana, 5e étage. Grâce à notre expertise, nous faisons en sorte que votre dossier de voyage réponde aux critères de l'ambassade du pays de destination que vous aurez choisi. En dehors des offres de prescription, l'agence est également spécialisée dans le domaine de vente et de réservation de billets d'avion, assurance automobile, réservation d'hôtel. Alors pour plus d'informations, appelez au 77 434 83 83 ou 77 265 29 22 ou 77 162 07 07 ou 77 152 30 47. Nous sommes aussi sur Instagram et Facebook, @WaziTravel.
Comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Bella, borom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, xale boobu nga xamante ni tabaarkàlla, nee naa la ba mu toogee ba tey dara ñaaw. Bella, ñu ngi lay nuyu.
Lalla, maa ngi lay fay, di la wax sant ak ngërëm ñeel na la ci liggéey bu mucc ayib bii ngay liggéey. Wax dëgg Yàlla, def ci fulla ak jom. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw defkatu dégâts nga sax maa, mais liggéeykat nga nag, ci kàttanu Yàlla liggéeykat nga.
Bari na, bari
Waaw, di gërëm waa
Bari na.
Dakar Buzz yëpp. Non, defkat nga, defkat nga, mais liggéeykat nga nag, defkat nga, mais liggéeykat nga. Yàlla baax na Yàlla.
Bari na. Bella, yaa ma waxal lu rafet nii tey. Tey woo ma, xas ma, woo ma, wax ma, danga ma tagg tey, waxal ma lu rafet. Bari na.
Lépp rek ngir bëgg nga am ñaambur ci li ñuy waxante bala moo jeex. Damaa wis wis sama nawle te bëgg ma fi am ak yow benn problème, te man damay pese.
Mi ngi noonu, ñu gis la tey ci bésu daaru bi nga jógee ba Thiès. Lan moo nekk seen diggante?
Waaw, Daaro nag sama rakk la, sama xarit la. Ñu am diggante bu yàgg nag, man ak moom. Boobu yii yëpp xewul, ay série bariwul, mu def ma mag, ma def ko rakk. Daara boo dee seet bi muy door a génn, ñëpp dañ doon wax xanaa kii rakku Bella la. Je me rappelle, ànd naa fekk ñoom Modou Bous Bous Kaolack, ñu dem kër Guédel Mbodj, xale yi topp ma: "Magu Daaro, magu Daaro, magu Daaro", parce que ñëpp dañ doon wax ni dañ ko doon méngale ak man. Mu nekk loo xam ne lu ma neexoon la, parce que lépp lu may liir ci sama bopp rek dama koy gis ci moom, muy fulla bi, fayda bi, gëm liggéeyam bi, bëgg famille, bëgg waajur. Loolu lépp dama koy gis ci moom. Loolu la ma neexee. En plus Ndeye Sini, Ndeye Sine Sall moo nekk magale bi. Ma ñëw, man ma ñëw ci sama digganteeg Daaro ba pare ñëwaaleel ko nag, wax dëgg Yàlla, parce que moom it digganteem ak Daaro dafa yàgg te sori. Ñu jëflante lu baax lu ne. Daaro nekk rakkam, nekk doomam. Daaro nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu fonk sëy, bu am personnalité, bu deful dalay no sense, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu. Yan conseil nga koy jox digganteem ak monsieur Samb, ndax yéen ñaar yàgg nga, yàgg ngeen comme ni nga ko waxee, rawatina digganteem ak borom kër?
Waaw, ma waxati rek, Sénégal ni moom sëyut waaye dafa rëy làmmiñ, ma waxati rek.
Loolu lañ la.
Am moom lañ may jiiñ di sëyul waaye dafa rëy làmmiñ, ku ko bàyyi muy wax ci sëy. Te ndeysaan man ñi may wax loolu yëpp, heure bu ñu waxee ci ëllëg sama génnaat wax ci sëy, te li may wax ñoom duñ ko dindi. Jeeg dina sëy ba caatlu te du ko dindi, te tout le temps ñi ngi wax loolu. Waaw, ça ne veut pas dire que nekkoo ci leen rek ba mënoo cee wax, parce que di nga am yaay mu sëy, nga am ay mag mu ñu sëyi, ñu lay wax li ñuy dund, nga am ay frère ñu takk jabar nekk ci biir kër gi, nga gis li ñuy dund. Kon donc lu looy gis la loo xamante ni war nga ci mën a wax sëy. Xam naa ne li la ciy ump mooy ñu delloo bunt bi ak la cay xew ak dem nañu jàkka ja rek, moom moo ma ci ump. Mais leneen li ci des yëpp mën naa cee wax loo xam ni dara du ko dindi, te su ma ci doon wax ba suba mën naa toog di ci wax, te li ma ciy wax, jeeg dina sëy ci kër ba caatlu te du ko dindi. Kon donc nit ki su la dee wax dara, bul xool li muy dund, xoolal lim lay wax, nga jël ci li nga ci mën a jël, nga yokku ci. Mais toog di critiquer sëyul, pourquoi muy wax ci sëy, moom dafa rëy làmmiñ, mais ñooñu.
Gars yi dañuy dal sa kaw.
Waa, dama koy gis ci commentaire. Xam nga damay lire commentaire, tàmmuma nag ay commentaire yu metti, moo tax su ma gisee daf may jaaxal, parce que sama fans yi tàmmuñu di ma waxal lu metti. Mais àdduna, boo gisee nit ku la bëgg, di nga gis nit ku safaanoo, nit koo xam ne wër na lu mu lay xasee ba sonn amu ko, foofu la la mën a jaar pour xas la. Mais man kooku ñi may wax loolu, ma waxaat leen encore une fois: jëkkër jigéen du ko takk, góor mooy wut jëkkër, te sëy Yàlla moo koy tudd. Ku Yàlla tudd sa sëy nga sëy, lu mu ci mën a doon rek buy ñëw na ma jik jik ki ma koy nekkal, parce que bis bu ne nga gis ci TikTok bi sëy na démb dee na, Marié na même pas 2 jours dee na. Ñooñu bu seen yaay jotoon ci ñu toog bañ a sëy te ñu dundaat mu gënal seen yaay. Kon lépp lu may am rek Yàlla na ma jig. Mais man je crois que ni ñu koy wax sama soppe la ñu, parce que man su ma la bëggul du ma la déglu, soo ma sofee du ma la déglu. Mais soo ma dee déglu ba xam li ma wax ba mën caa commentaire, yaa ma gën a bëgg ñeneen ñii bind commentaire yu baax, ndax intéressé naa ndax lu ma wax nga déglu ko. Loolu moo tax ma leen di xamal ni sëy dama ciy wax tout le temps. Wax mooy sama métier. Kuy waddoo làmmiñ boo noppee rafle, te wax mooy sama métier. Ba ci télé bi may liggéeyee wax lañ ma fa tege. Kon donc damay wax pour ñu noppalu ci, damay wax te li may wax kenn du ko dindi ci kàttanu Yàlla. Li may Barke Xaadimul Xaddim, wóor na Sëriñ Fallou Mbacke Awa Bousso, li may wax jeeg dina sëy ci kër ba catlu te mënta dindi dara ci li may wax, du tegg dara ci li may wax.
Mu neex.
Nañ déglu li ma leen di wax, ñu xool la leen ci mën a jariñ, ñu jariñ leen, moo gën critique yi, parce que boobu ba léegi yaa ngi critiqué Bella, te Bella heure bu génnee day gën a wax, te dalay wax pire ak Vatican, ndax li muy wax Yàllaa ko ko jagleel, damay wax.
Mais Bella, dàq bi tamit, est-ce que mun duñ gis ne Bella dafay dàq?
Non.
Parce que macha Allah, jonga ma kuma booy.
Loolu ay
fëggul loolu, mais kenn mënu Bella mënoo toog fii jàkkaarloog man fii nga ne kenn fëggul.
Loolu ay waxu dof la laal la, parce que jigéen boo gis am na ñu ko bëgg, jigéen boo gis am na ñu mu jariñ. Ñi lay bëgg nga xam leen, ñi lay bëgg te doo leen xam moo leen ëpp, te ñi lay bëgg doo leen xam dañuy toy ni suuf.
Mais gisagoo sa gu.
Du question ay ñàkk gis, du question ñàkk gis. Est-ce que xam nga laal la laal la, ñi ma bëgg bari nañ de, barki Xaadimul Xaadim.
Da nga xew nag.
Ñi ma bëgg bari nañ de, ñi ma bëgg bari nañ de. Mais xam nga problème bi lan la? Mooy sëy Yàllaa koy dogal. Nit ñi dañuy fàtte Yàlla ci seeni mbir. Waaw, man dama fee mën a, man damay wàllu wala damay xutmul samaan wala dama naan damay ku naan bala ñoo dem mu ñëw ba ma war a xëy am jëkkër te Yàlla dogalu ko wala Yàlla namm ko. Nañ bàyyi moo boobu ñu may taqaleen. Heure bu ma waree sëy dinaa sëy. Maa leen gën a bëgg sëy. Man sëy, man sama yaay sëykat la, doomu sëykat laa. Sama yaay ku mu mayee nga sëy. Man famille Kër Ngoone Maar bi ma bokk ay sëykat ñoo fa nekk di sëy, te ba ñu toogee ba léegi juguñu. Sama yaay ak sama papa, xam nga leen tàqale? Dee. Dee moo taqale sama yaay ak sama papa. Ma am fierté trop di wax ne Ajara Mbaye sama yaay, mu nekk yaay ju ñëpp xam. Mais boo nee Ajara, xam nga lu ñu ciy teg? Daa baax. Waa jooju doom nan lay bañ a sëy? Waa at léegi lan la? Man su ma bañee sëy fan laa koy teg? Su ma bañee sëy fan laa koy teg? Mais jigéen bu sañoon boo amee 18 ans toog ci sa biir kër, yor sa njaboot, yor sa doom, di teral sa ndey. Waa bu ko Yàlla dogalul nag. Mais man ñeewuma ñi sëy, ndax lépp lu doom di war a defal ndeyam ci lu baax te am ko ci personnalité, maa ngi koy def, te sama yaay rëccuwul la ma doom jure. Ngay tiitaroo sa waaju, sa waaju dina tiitaroo ko gën. Te man leer na ma ne ko dugg ci xolu Ajara Mbay bi rëccuwul lu mu doom juree Bella Sène. Est-ce que nit ñi duñ ma bàyyi tamit? Est-ce que nit ñi duñ ma bàyyi?
Laa sonal.
Mënuñoo wax ba ma war a ba ma sëy te sama heure sëy jotul. Mënuñoo wax ba ma sëy toog ci toog ñu de alxayri Bella Sène tey la te sama heure sëy jotul. Nit ñi bu ñuy wax nañu xool lu am ful la ci nit ak lu am importance ñu di ko wax. Li nit ñi bëgg a xam ci Bella bari na, li nit ñi war a xam ci Bella bari na. Pourquoi sëy? Waaw, man dong maa fi nekk artiste bu sëyu, man dong maa fi toog te sëyu ma. Ah waay waay, nañ waxante dëgg. Man dong maa nekk artiste bu sëyu wala moom dong ba tourner de gauche à droite. Dafa am benn commentaire bu ma mës a riir. Waa ji defe naa Ousmane la tudd su ma juumul, mi ngi dëkk Diourbel, waaye moom dootu ko dolli, dootu ko dolli, ndax man laataa ma koy attaqué, man bi ma ko liiree rek moom àddunaa ko attaqué ci kàttanu Yàlla, parce que daf ni ay caga lañu moo tax bëgguñoo sëy. Yenn baat yi dafa ñaaw, ndax moom bu ma doon caga sax moom du xam man maay kan. Moo doon caga sax moom du xam man maay kan. Te man maa sañ a yëkkati sama loxo, àdduna bépp taxaw, mani man ñàkkuma fayda. Jigéen ñi ko ñeme bariwul, jigéen ñi ko ñeme Jigéen ñi ko ñeme bariwul.
Kenn xameewu la.
Ñàkkuma fayda, defuma dara ñàkk fayda. Man génnuma suñu kër, doxiwu ma, sama yaay wër ma. Gis nga 2S gi may liggéey, damay liggéey chaque jour di wàcc di ñibbi Thiès. Alors Dakar bi may jël si Moo ma yóbbuwaat.
moo lay yóbbu.
Kon donc am na ay wax yu ñaaw yoo xam ni nga di ko wax nit te xamalu ko. Sénégal nañ bàyyi juger nit. Nit bu defee lu baax nañ koy fésal te bàyyi yu bon yi, te bàyyi yu bon yi. Nit ku nekk yaa ngi def loo xamante ni nii bu la Yàlla weroon lamp ni taal ñëpp ni cey loxo jëm gémmiñ. Dañuy yor seen góom robaale bu mag di lijjanti pitantaalu jàmbur. Heure bu sëy jotee ma sëy daaru nag li ma koy digal mooy waaw dama Maa ngi ci digal bi, waaw, maa ngi ci digal bi.
Ci digal ba tey. Defaraata ta toog.
Xam naa su génnee ñu ne ak mën a wax te nekk waxkat. Am na ñu sax ñoo xam ne naa rëy làmmiñ a tax sëyul. Am na ñoo bari ñoo xamante ni ñu ko ñoom ñu koy wax bu ñu sañoon toog fi ma toog.
Am na ñuy wax loolu.
Waaw, rëy làmmiñ doo sëy ndax rëy làmmiñ moo tax sëyoo. Loolu dama ne woon duma ci tontu, mais wax ji day bëgg a bari, ma bëgg leen tontu une bonne fois pour toutes rek mu jeex. Am na ñoo xam ne ñi naan rëy làmmiñ a tax sëyu ma, am na ñoo xam ne buñ toogoon fi ma toog wax lu ëpp li may wax, mais Yàlla mën la fa dëj ma toog, nañ ma ko yéene te ñaanal ma. Mais waxuma nag ñi nga xamante ni dañ may bëggee di ma waxal lu baax, ndax heure damay seetlu heure bu ma nit commentaire lee lu metti rek Ñay taxaw di ko tontu duma leen xam. Te commentaire yu metti ay benn, ñaar, ñett, ñeent la de. Te ñooñu ñoo ma gën a faa ñeneen ñi, parce que ñoo may contrôler, di xam li may wax, di ma topp, di topp samay vidéo. Nit da nga koy yéene jàmm. Ma gisaat beneen bergel bu commentaire ni ma di nga ménopause, xam nga ni yow doo am doom. Loolu soxor la, bon la. Damaa dugg ci page am moom fekk ko fa. Damaa dugg ci page am fekk ko fa. Ni ko yow leer na ma ne amoo jëkkër wala sa ndey sëyul. Xam nga dañ lay permettre ngay wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne yow nekkul sa jikko. Parce que jigéen boo xam ne xamoo ko, yaa ngi koy xool à travers la télé, nga di ko bindal commentaire doo sëy, doo am doom. Mais moom mooy Yàlla wala moom mooy maye doom? Te leer na ma ne man la ma mën ak la ma tekki ci sama kër, la ma tekki sama famille, moom mënalu ko ndeyam. Moom it xamoon na naa ko tontu, dama ko doon kii rek, kii la di ko, mais ci page am laa ko fekk, poobar ko ba mu bloqué ma ci saa si. Parce que dafa am yow yu ñaaw yoo xam ni doo ko yéene sa nawle, baaxul. Man su ma ñàkkee doom, moom mi ko tontu xam na ko, ndax fekk naa ko ci page Facebook am tontu ko. Su ma amulee doom, moom laa ko amal. Su ma ko ñàkkee, moom laa ko amal. Su ma amee jëkkër, moom laa ko amal. Su ma ko ñàkkee, moom laa ko amal. Su ma mënee seetaan, mu seetaan ma. Bu ma ko soofee, artistes yi bari nañ Sénégal, mu zappé. Gis nga bës bouton, tubaab bi ba mu ñu sàkkalee ay télé, ay commande ak i téléphone ak yëpp, bës bouton la def, metteetul, da ngay puus rek mu jàll. Waaw, puusal mu jàll, nga bañ a xas ko, gën a yomb. Loolu gën a yomb. Nañ bàyyi waxante lu ñaaw bi, yàqante bi, yéenante lu ñaaw li te xamante wuñu. Àdduna bi jeex na ba pare, loo bañ dee fekk la ca, mën nga koo bàyyi. Def fi lu ñaaw wala di ko fi wax wala di ko wax sa nawle, te foo fekk ko koy wax ne connexion 500 bi lay jënd wala bu 250 bi. Birib mu jeex, waaye dina wax li mu bëgg a wax. Làqal sa ginnaaw téléphone di saaga nit ñi, defe ni yaa leen gën ndey.
Li nekk ci xol bi.
Waaw de, non, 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 parce que yooyu man bëgguma nit ku bon laal la, bëgguma nit ku soxor, parce que man damaa bonul. Waroo gis nit de loin rek nga koy yéene ay Yàlla boo am doom, Yàlla boo am jëkkër, cagaga. Loolu yooyu wax dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Léeg-léeg dina la tere nelaw.
Du ma naqari, dama koy tontu juste rek, ndax bi ma ko bindalee ci Facebook am, waxoon naa ko, déglu ma nag, dinaa la tontu, du ma tontu kenn, mais yow dinaa la tontu. Xam nga tax naqariw ma? Caga nga te man du ma caga. Ma am sañ-sañu tàllal sama loxo ni jigéen gënu ma, am sañ-sañu tàllal sama loxo ni defuma daray ñàkk fayda, am sañ-sañu tàllal loxo ni du séquma ak benn góor lu ñàkk fayda. Sama yaay wariwu ma, demuma boîte, resto sax doo ma fa gis. Thiès am na ko ñoo xam moo fa duggee xale yi topp ma, miinuñu ma. Du ma génn sama kër, liggéey wàcc ñëw tëdd sama kër, moom la ma àdduna bépp xamee. Kon kooku bu ne ma cagala mooy metti war nite naa. Ki naan ma doo am doom, doo am jëkkër, du Yàlla. Bu doon Yàlla moom dina may boppam lu ko gënal ba du toog ci internet bi làqatu ci ginnaaw téléphone am di saaga nit ñi ak di wax lu ñaaw. Kon lu tax may naqari? Teewu maa ne dama koy tontu pour mu bañ ko wax yeneen nit, ndax mën naa am dina sedd ci man, tontu bi sedd na, mais su ko waxee beneen nit mën naa metti ci moom. Waaw, mën naa.
Mu nekk lu am solo. Tey bu ñu doon laaj Bella, ku nekk am na guwam, ku nekk am na style bu mu bëgg ci góor. Bella, ban façon nga bëgg?
Man xam ban façon góor laa bëgg laal la. Góor bu jullite avant tout. Góor bu jullite laa bëgg. Góor bu yiw, bu am du diine, bu responsable. Gis nga, responsabilité aajowul ci am alal ju bari. Jigéen jëkkëram mi ngi fayee ko ay millions, du ci lekk, du ci naan. Jigéen jëkkëram di fayeeku 20 000, mu gën a kontaan ki jëkkëram di fayeeku million, di gis jëkkëram ci wetam, di lekk di naan, lu jëkkëram am bokk kook moom. Man genre góor boobu laa bëgg, ba pare yërëm ma, comprendre ma, ba pare wóolu te nekk suñu diggante, mu xam jigéen bi mu takk mooy kan. Parce que jigéen boo ko takkee da ngay yiir, sàmmal, jekkal toogaay, nga jekk sàmmin te bu riiroo ku tool na njur gépp suur te doo jaar ci mboy. Loolu mooy yor jigéen. Jigéen yërmande moo koy yor, jigéen dignité moo koy yor, surtout ñun artistes yi. Soo amul dignité doo ñu yor, parce que di nga ñu nangul lenn, sa mbokk jóge ci àll ba dangaa ñàkk fayda, artistes yi ay lii lañu, artistes yi ay lii lañu, artistes ay lii nga baatu ginnaaw étiquette boobu dañ ñu ko tappal. Jigéen bu góor bu am diine, am lislaam, bëgg ma, yërëm ma, xam maay kan, comprendre ma, ba pare yaatu, parce que man damaa njaboot, dama njaboot, dama bëgg sama rakk yi, dama bëgg sama yaay, dama bëgg sama rakk yi. Kon fa Yàlla na ma Yàlla may góor bu yaatu bu mën a njaboote ñëpp comme ni ma mel man.
Bu ñuul wala bu xeer?
Bu xeer.
Bu ñuul wala bu gàtt?
Bon, kii seetkat yi ni ñu koy waxee, digg bi nit. Dooma Digg, waaw, na digg doomu.
Digg doomu.
Koo yàqal ngay wër, dooma yàqal bañ bëgg.
Mais bu tuuti kon Malick wala bu jantal bu ceene?
Non, bu ceene bu jantal, ndax wax fii leneen ñaama fan nga jëlee leneen feneen du muy indi ay problème la yéen moo yàqal doo doom yow coow li ne ci Sénégal temps yëpp Yow laal la sa loxo ngi ci biir, yaa ko créé.
Bàyyi loolu nag, loolu rafet.
Du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi. Yow li ngay créé dafa bari. Man doo ma dugal, man doo ma dugal. Man daa wax naa la genre góor bi ma bëgg. Waaw, wax naa la ko léegi nag nañ tàllal.
Léegi Bella, yaa ngi seetaan seen ancien théâtre yi, seen xeeti sañse.
Mais man laal la, man nit ñi defe naa li ñu ma bëggee woon dañu maa yërëmoon, ndax man seetaan naa sama bopp ba maa waaw, man kii kan la susuma kii am na bu ñu dugal fan yi TikTok, ndeysaan, ki ma ñawaloon bon na, waxuma la dara, mais ki ma tegal ma xamuma kan moo ma tegaloon Thiès, mais ku ñàkk kersa la. Mooy perruque yooyu ñu ñaw di ko fixé fixé ko kii bi ba dooree ba pare mu defal ma ko ay vague. Laal la ma sol Lagos ñaw ko Bernina, maa yàgg fashion, kenn du man. Bernina, Bernina kii laa ko ñaw. Laal la na mu tuddati, mooy bi daa am tur yi kii yi rimbax papax yi. Non, man topp mode baaxul. Man laal la damaa seetaan sama bopp. Man nag bu ma reetaanee laay door a xam ni kii man la, samay bëñ da koy weex ci man. Man ni man temps yi nit ñi dañ maa bëggoon, dañ maa yërëmoon.
Ah, boobu kenn du la waxal dara.
dañ maa Man daa xawma kan laa doon nuróol, man kan laa war a méngaleeg sama bopp laa ma tax man tiim naa TikTok bi ñu ma koy envoyé, ki ko dugal tamit mere naa ko trop, xawma kan moo ko dugal. Maa waaye yéen kii kan la kii day moo tax ñu oykat bi naa koy fàtte démb baaxu, kii fàtte démb rek a baax, ndax démb man am na benn jour ñu tourné ndeysaan, temps yooyu la kii xew hanche tisi bu tuddoon hanche ci la xewoon ak velours. Yow ñu dem, bi ñu demee laal la ñu sañ sa suñuy velours nag, man ak ay ñoom day si nag ñëpp nañ jënd suñuy velours. Ñu dem RTS, temps yii cooptation moo xew, ñu fekk ñu buuree fauteuil yi velours. Ndey sin da doon jooy, xam nga tubaab la, ndey sin di jooy. Yow ñu toog mel ni fauteuil, ñu ne fauteuil ay seex lañu. Yow barki Sëñ Tuuba Mbàkke, ay velours ñun ñëpp a ñëwoon. Ah, loolu ku ne am nga ci temps, artiste bu nekk am nga ci temps. Moo tax teel a génn télé baaxul, teel a génn baaxul. Man sama biir ni naa boobu ni ma naqaree te mënu ma ni fiil biir ni naa laay wax, ndax temps yii biir naa xewoon, war naa sol vax def ko ay turu rimbax papax, ñu fixel ma sama greffage bi. Greffage ba ma tegoon Cléopâtre la tuddoon, Cléopâtre ki ma ko tegaloon bon na, parce que yenn yi bu ko nit bëggee def sax yow nga aayo ko te xam ne suba dina ñëw.
Jamono boobu loolu moo xewoon tamit.
Ah, nit ñi dañ maa bëggoon, dañ maa yërëmoon rek. Man xam naa ne dañ maa yërëmoon, man xam naa ko aw lan la aayo bàyyi ma yow nag. Man dama koy seetaan ba ci yàgg ma waa kii kan la, sama yaa naa ma ku la romb, ma ne ko man mii nii laa meloon, changé na ma.
Voilà, mu nekk lu am solo sama waxtaan ak yow. Comme ni ma koy waxee, bëgguma mu nekk daje. Malick faw mu yaatal ñu, ñu mën a toog waxtaane lu baree bari, ndax nag dalal ko mbégte la ci ñun, ndax macha Allah ku yàgg ci aar bi la, bari na lu ñu mën a waxtaanee. Mais comme ci xew la ñu fekkante rek, du ñu def lu mooy jaajëfal la. Foog ñu ñëw Thiès setti la. Temps yi gis nañ ne yaa ngi 2S di fa def liggéey bu am solo. Kii tonton El Hadj Ndiaye mooy sa patron.
Waa patron bu baax laa am nag, lan la.
Non, kan moo la amoo patron?
Wa ah, ba tey da nga koy bëgg a weddi.
Non, dafa baax laa man tonton El Hadj.
Waa tonton El Hadj Njaboot dégg nga ñu dugg ci tonton El Hadj Ndiaye, jaboote ñëpp ndeysaan.
Moom mooy pël bi, pël bi.
Mu nekk nag kilifa boo xam ne ku ko topp di nga liggéey, parce que kilifa bu gëm liggéey la, kuy présent tout le temps la ci liggéeyam, toog pour ñëpp mën a liggéey, parce que liggéeyukaay nag noonu lay mel. Nit ñi dañuy xëy heure di wàcc heure, loolu mooy fula. Di gërëm Tata Marème mi nga xamante ni aussi mooy suñu yaay si télé ba pare njaboote ñëpp nag, ñëpp mu def leen doom. Soo dee def erreur mu woo la, dëj la, yedd la, di la xamal ni nitu média nga, dangaa war a def lu def, wax lu waxu, liggéey, wàcc, ñibbi. Wax dëgg Yàlla, 2S tamit ma ñëw fa, ñu nekk nit yu baax, nit yoo xam ni nit ñu gëm sama talent lañu, nit ñu may soutenir lañu, wax dëgg Yàlla, parce que c'est pas pour rien nga ñëw ci télé même pas un an ñu jox la fa sa émission bopp. Abdoul te nekk nit koo xamante ni nit ku ma gëm la, nit ku gëm sama talent la, nit ku gëm sama liggéey la. May ñaan Yàlla, Yàlla bu ma fa def lu ma leen di décevoir, Yàlla bu ma fa def lu may doyadee wala lu may ñàkkee fayda. Ñu nekk nit ñoo xamante ne ni dañoo gëm liggéey. Tonton El Hadj dafa gëm liggéey, bëgg nit kuy liggéey, bëgg nit ku respecté liggéeyam, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis benn artiste bu nga xamante ni ma yow Mare may ñu rek Mariama, suñu dernière question, muy seen nawle nekk Soumboulou Bathily. Barki dem mu def benn vidéo, ne def vidéo bu xoromu nag ci wàllum dund gi, ñu baree bari génn dal ci kawam, ñenn ñi aussi génn défendre ko parce que dañu gis ne war na wax ci réew mi la bokk. Ban gis-gis nga ci?
Waaw, Soumboulou li mu wax ñëpp ko war a wax. Ma ku ne xam na ni dund bi cher na, mais man je crois que li mu wax jarul woon yenn yi, parce que moom nit ku ñuy déglu la, nit ku am ay soppe la, nit ku àdduna bëgg la. Am na ñoo xam ne su waxee ñu déglu ko, am na droit. Sénégal da cee bokk, marqué na ci empreinte am, da cee am wàll.
Porteur de voix la, kon war na mën a wax. Man li mu wax gisuma ci dara lu grave, parce que man seetaan naa vidéo bi. Président Macky Sall mooy suñu njiit, moo ñu jaboote. Dund bi cher na, metti na, ñu wax ko mu wàññi ko, fàttali ko loolu. Man je crois que ni loolu aayul, wax dëgg Yàlla. Mais nit ki nag su la bëggee joxañ baaraamu tuuma wala mu bëgg laa taqal, loo wax lu ndaw rek da cee puttaxliku pour jaale ci leneen. May ñaan sama mbokk artistes yi que ni bu ñu déglu, bu ñu dégg, nañ tàllal suñu yoon, nekk ci li ñu nekk. Boo nekkee ci lu nga nekk rek, defe naa dab la du jafe. Parce que man la laal la, man bëgguma lu ñaaw, man bëgguma lu ñaaw, bëgguma waxante lu ñaaw, bëgguma weer sa nawle, bëgguma toroxal sa nawle. Barke Cheikhul Khadim, bëgguma ko. Moo tax yooyu duma ko faral di seetaan, duma ko faral di duma ci faral sax di débat, parce que dafa war a rafet. Àdduna bi jeex na ba pare. Tey ñun la dee na, suba ñun la dee na, ginnaaw suba ñun la dee na. Te looy bañ dee fekk la ca, mën nga koo bàyyi. Kon nañ rafetal, yéenante jàmm, di waxante jàmm, di yéenante jàmm. Parce que tamit nit koo xamul lu ko ndeyam bootee, boo ko bëggee yéene safaan, defe naa yaay sonn. Kon li lay noppal mooy ñu yéenante jàmm rek, parce que nit nite, dof xamul dara. Kon nit dafa war a nite. Bu ñuy wax nit, nañ ci taamu mu nite, parce que dof xamul dara. Nañ bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi enente bi, nañ bàyyi defante bi, nañ bàyyi weeroo bi, bàyyi xiiroo bi, bàyyi ŋaayoo bi, te yéenante jàmm. Ndax lu jàmm, jàmm da koo gën. Te doom joo xamul fu ko ndeyam boote, da nga ciy tey, parce que boo ko bëggee yéene safaan, yow yaa ci des, ah, parce que xamul fu ko ndeyam boote. Nañ rafetal, dafa war a rafet. Damay dégg nit ñi naan na ñaaw, na ñaaw, mais dafa war a rafet, dafa war a rafet laal.
Sa diggante ak Thiaba Thiès, dégg naa ku ko jege woon nga ba bi muy laata génn àddina, déggante woon ngeen.
Ndeysaan, Caba sama yaay la. Loolu su bugguma ci di wax. Caba damaa yar. Boo dee seet ëttu biraa maag moom a ci nekkoon ay mag rek. Gis naa sa vidéo yi di génn fan yi passé, damay ree ba sonn. Mu yar ma, nekk sama yaay. Parce que ëttu biraa, defe naa à part góorgóorlu, ñun ñoo njëkk def série Sénégal. Après ci la ay ma Yaasin ak Jaal yooyu ñëw, mu nekk ci sama rak, sama mag. Mu nekkoon nit ku mu bëgg, nekkoon nit koo xam ni Caba hésité wul woon mbetteel ku ma mës a joteel. Caba jote naa yow, dafa faroon ci man ba ñëpp xam ko. Te rag ragal péete day xañe wërsëg, te dégg naa ni mën na laa xañ sa mbégte. Nekkoon mère bu baax, ku mën a rafetal, ku mën a gisuma maire yi nekk fii ku ko ci gën jikko, man gisuma ko. Maa jël sama responsabilité wax loolu, ci mën a wax lu rafet, mën a def lu rafet, mën a boole ay nit, mën a seedeel nit lu rafet ci ginnaaw, mel ni doom ju ko jur. Gisuma ko ci raw Caba Thiès. Caba Thiès ba ni muy làqoo, daf ma envoyé message jeudi ci guddi. Message baa ngi nii sama téléphone, ni ma: "Mami sa rakk la, yow yaay seen mag ak Faatu, te bugguma ngeen tàqali ko, wante tane naa."
Mooy doomam yi.
Mooy doomam, ñaar doomu jigéen ñi fi bàyyi ak maar. Ni ma wante tane naa. Message bi ma ko tontu moom liiru ko. Xanaa kon Yàlla rek kay dëgg, li ma doon wax ñëw na, dee rek kay dëgg, leneen du dëgg. Mu nekk nit koo xam ni buñ ko ñaanalee xolam bu rafet, Yàlla fay ko ko ci biir bàmmeel, du jaaxle, ak mën a boole ak bañ a mën a fekke lu ñaaw, parce que foo fekkee fu ay jigéen daje, réeroo dina fa am. Bi ñuy tourné mbetteel, Caba da doon defar rek, ndax bis bu ne dañ daan tasaaroo, xuloo yi fii, jàppante bi fii, ci ay jigéen la, milieu la. Mais Caba musul bëgg lu ñaaw. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yéexuñ, ndax mi ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen. Yàlla may ko bàmmeel bu yaatu te leer. Yàlla bu mu gis lu mu ragal, Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal. Yàlla na yomal xiyaam di këram, bàmmeel di noflaayam. Yàlla wane la ko Sëriñ Baara wasilam ba, wane la ko Seydina Muhammad, ndaxte nit ku baax la, ndax xol mooy nit. Mu ne ci ngoram gi, dund ci ngoram gi, feebar ci ngoram gi ak ay njabootam, kenn fekk ko fa.
Doon naa ci bëgg a ñëw. Dégg naa tëddaay bi yàgg na, waaye jàppale bi desoon na torop.
Tëddaay bi yàgg na, tëddaay bi yàgg na, waaye li nit mën a wax bariwul. Mais ñaar daal mën naa leen cee cité ni jàpp nañ ci. Saneex Samb jàpp na ci, Saneex Samb jàpp na ci, def na ci li ko war, bu ñu waxantee rek dëgg. Ndax man la doon woo, man la doon coordonné, te bi mu ko yëgee def ni ma: "Bella," mu ne ma: "Mere naa la." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Caba feebar, loolu lu dul ñaari doomu jigéen ak benn bu góor ak yow ngeen necca, nga yëg ko nga te waxoo ma ko." Jàpp na ci lool, parce que nag lu waay waxadi waxadi, bu gisee ne ngi kenn du sakk jëf. Man duma sakk jëf nit. Ba mu ko déggee ci saasi la jug réagir. Badou Ndiaye mi doon réaliser mbetteel, ba ma ko woowee ci saasi la jug réagir, ba pare taal otoom fekk ko kër Caba. Ñuy moytu loolu, ndax ñun suñu yaay yi, ñun bi aar di neex la ñu ñëw am ay junni ba yegg ci ay millions, ñoom fekke wuñ ko woon. Ku ñu dégg ni feebar na, bu ñu tayal, nañ jug dem jox la la nga yor ci sutura.
Jox la la ñu yor ci sutura, jox la la ñu yor ci sutura, jox la la ñu yor ci teraanga, ba bu Yàlla dëkkee gi mbiram, lu Yàlla def ñu xam ne Yàlla moo ko def, waaye ñun taxaw nañu. Moo gën bàyyi ba mu làqu ñu ñëw ku ñàkk jooy, waaye jooy ñu jéppi la day am, jooy ñu jéppi la day am kuy ñàkk.
Ay jooy jéppi daa amoon.
Non, jooy ñu jéppi la, parce que nit boo déggee dafa feebar, dawal dem seet ko. Soo amee sa dërëm jox ko, soo amee sa ñaar dërëm jox ko ko, mais ci sutura. Nañuy taxawante ndax ñu nu neen la. Te feebar moomaam bu ne lay dikkee, te mën naa dikkee nu ne, defe nu ne. Nañ bàyyi tànkam lu bi ndax àdduna bi dafa jeex ba pare, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di la jaajëfal laal la. Tey rek nga mësaw def interview te waxoo bêtise, defoo bêtise, defoo la àdduna di mbambee wala luñ lay coowee. Xam naa tey moom l'histoire retiendra, ah cameraman, ndax moom ñoom mbéy ci Afrique lépp, waxuma la Sénégal, mais ci Afrique yëpp ci 2 mois yi Lalla moo ko créé. Merci Lalla.